Maa ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax namm naa leen. J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon l'international. Waa Sénégal, ni ma leen nambee, est-ce que nammee ngeen ma ko? Ay house you, I don't me la. Dañ ma doon maye tey. Mina, am nga papa? Wax ko waa kim bi, nee leen am nañ papa, dañ ma doon maye. Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax monsieur def ci code la kiñ ma may duma ko wax. May na ma warugar. Warugar bi nag bariwut, poosam bariwut, jox na ma 200 000 ak bëyu nijaay ak bëyu bàjjan. Man donc seetuma ay xaalis ak yooyu, man ku ma wéq buum bi rek laay seet, ndax tubaarikàlla tey indo la takk. Tey bu ngeen ko gënee gis, nee leen ko indo la takk. Aha, tey lan laa solu nii? Tey lu ma solu xaw ma sax li ma solu lan la. Li ma solu nii xaw ma ko, mais dama jekk. Ay house yu dama jekk. Ah, I don't me la. Verre yi ma takk rafet na wala ma takk yeneen verre? Dama fee def, dama ñëwoon def sottinu verre, jënd naa ay verre yu rafet sax. Xaaral ma xool beneen bi ndax moo may gën a jàpp, ma bàyyi ko noonu ci live bi parce que j'ai pas de temps. Bii ak bi ma takkoon, bu gën a bu ban moo gën a rafet? Bi ma takkoon moo gën a rafet. Ah, bi ma takkoon moo gën a rafet. Ok, moo gën a ànd ak takkaay yi pour ngeen xam ko. May nañ ma verre yi nag, maa ngi ko jëndee benn 50 000, 50 000 lay jar. J'ai pas de temps pour toog fi di wax. Aji Maas, gis naa la fan yi ngay toj dëkk bi di wax waxu Yàlla, waxu yonent bi. Ngir Yàlla ak yonent bi, na nga ko continuer. Añoo rek ngay wër, 12 kilos añoo rek ngay wër. Aji Maas, añoo Nogoy Kara, tey gis naa la nga xaaraani ndogu kër fant mu actualité jaal mu bak jaal caam fa nga xaaraani jee woon. Kon donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax naan man dëkkuma Sénégal, ndekete man duma nitu Sénégal. Sénégal dafa tàng ba pare, dafa bëri ay débat, dafa bëri ay coow. J'ai pas de temps pour détail. Moi, je détaille pas parce que je pars à ailleurs. Sénégal donc xamoo leen sama ni ñu koy waxatee, xamoo leen sama valeur. Moo tax fii ma ñëw dañu xam sama valeur. Moo tax tey ma toog nii, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax à partir de maintenant maa ngi Dubaï. Buur bi moo ma reconnaître, jox nañ ma ID ba pare. J'ai pas de temps pour déplacer wu my entreprise ci ni ñuy mayee sax, maye naa ko entreprise bi, maye naa ko. Di wax waa Kim Maam Ndiaye Savon, xool leen beneen leader, parce que à partir de maintenant buur bi reconnaître na ma. Te buur bi bu ma reconnaître, fi mu ne Sénégal samay doom rek laa fay jëli. J'ai pas de temps. Sama yaay fa laa koy bàyyi, sama papa fa laa leen di bàyyi, mais man sama doom yi rek laay jëli pour ñu ñëw dëkk ak man ci fii nga xam ni moo di Maroc, Dubaï, parce que Sénégal dafa bëri coow, dafa bëri ay xulloo, dafa bëri ay histoire, dafa bëri tout. Tu fait ça. Moi, je palpitation, dama amee palpitation te jotatu amatuma temps pour di xulloo wala di xeex wala ti crier. Non, moi je calme beaucoup. J'ai pas de coow, j'ai pas de histoire, non. Donc non. Ah ok, please, please, my house you, my house you, Mame Ndiaye Savon International. Je pars pas à Sénégal, je suis down à Dubaï, je suis down à Dubaï. Kon doomu buur bi dafa maa takk nii, di leen wax ne ma xamoo leen woon sama valeur. Way boobu noonu nekk mu tàllal daf ma négliger ba ma jot ci yow, nekk mu tàllal mat naa ci yow, baby. Gis nga, donc tey moo ma takk, jox ma pari lu or, jox ma mbaxane or, tiyaama offrir fitis or. Kon donc Sénégal xamoo leen woon sama valeur. À partir de maintenant, moi je habitude à Dubaï ci Kim Maam Ndiaye Savon et building. Waaw, waa Kim Maam Ndiaye ñoom bindaale naa leen pour une building pour bu ñuy ñëw fii. Donc pour ngeen tàggoo, j'ai pas de temps pour toogati ci TikTok bi di wax qu'est-ce qui se passe, c'est-à-dire je parle pas À crier, à coow, non. Waa ki Maam Ndiaye, je relaxe beaucoup. Ma jumeau à Amina ci billet, dama lay daggal billet. Yow pare nga Sénégal, te booy ñëw yàgg sa jëkkër yéen ay ànd. Sénégal xamuñu suñu valeur, fii ñoo xam sama valeur. J'ai pas de temps. Ok, donc li ma sol maa koy jaay. Accessoires yi pour man la ci koor gi. Su ma ñibbisee damay def ay mëlfa, di def ay naax, di solu nii nii ak lii. Mais accessoire bi ma sol, y a des clauses, y a des clauses down ça yaay 20 000, 20 000 lay jar, 40 000. Tu vente à 40 000 pour ngeen xam ko. Y a des tout différents cas là, y a des tout à différents cas là, y a des tout à différents cas là, y a des tout. Pour mënumaa dellu Sénégal te sama séjour ci dëkk bi jeex na. Moo tax may dawal xammaali pour mën a am dara. Waa ji boo toogee bu la expliquer, dangay xam ni kii li muy wax dëgg la, ndax man du ma gëm nit, man du n'importe qui laay gëm. Man damaa xam nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen. Te donc waa ji dëgg lay wax, ndax li muy wax man dangay xam ni carrément kii li muy wax dëgg la. Waaye ku gëm Yàlla, koo xam ne daa jël lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu boroom, barki Seydina Muhammad, fu wa ngi fu wool ma ko mu ñëw. Xam naa nag du feeñ parce que dafa am ay mbokkam, te ay mbokkam ñu ngi ko yaakaar. Du feeñ, daa am ay mbokkam, ay mbokkam ñu ngi ko yaakaar. Am ku ñëw Dubaay gis ko fi, dem ni ay mbokkam diw de dañ koo tëj Dubaay, te du dëgg. Daa am dil bu mu bokkoon fii pour dugal or, plus de 200 millions ñu daw ak moom, te loolu moo doon capitalu àddunaam. Mais ci kaw liggéeyam tabaxoon na kër, am otoom, am jabaram, am ay doomam, am léppam. Yaakaar gu tas moo ko tee delluwaat Sénégal. Yaakaar gu tas moo ko tee delluwaat Sénégal. Mi ngi fii ci Dubaay. Far Yàlla ma ànd ak fu ñuy dem di jënd bagage, mu topp ñu ba gis ma, ne ma: "Maam Ndiaye." Man kaa mu ne ma: "Daaw de photo wu nañ." Ma ne ko: "Daaw photo wu nañ." Mu wan ma photo. Ma ne ko: "Waa yow, maa ngi yow ñoo bokkoon photo bii di." Mi ngi sol lu rouge rafet. Ma ne ko: "Waa yow, lan moo xew ba ngay dawal xamaali?" Mu ne ma: "Ndogalu Yàlla de moo ñëw ci man." Wan ma vidéo yi muy doomee siin, yi muy toogee business class, fi muy toogee ci avion bi, fi muy wëree dëkk bi partout dans le monde. Pour yéen ñiy liggéey, ngeen bàyyi seen xel ci loolu. Il fallait que ngeen bàyyi seen xel ci loolu. Nit looy liggéey mu jig la, nga ci am juróomi dërëm, sante ko Yàlla, julli ci yonent bi, bañ a dugg ci daraay caaxaan. Gis nga, man damay taseeg ay nit, ñu nuyu ma, ma ne leen ça va, ñu bëgg a insister pour topp ma, war a ñëw sama hôtel wala fréquentation wala Maam Ndiaye looy liggéey, ma toroxal la. Bonuma, ñàkkuma kersa. Bi may liggéey ànduma ak yow, bi may réussir ànduma ak yow, li ma Yàlla bi ma Yàlla di teral ànduma ak yow. Kon pourquoi ma war a tukki ñëw di ànd ak yow? Man noonu laa dundee sama àdduna. Damaa ñàkk kersa ba nit ñi dañuy foog ne damaa bon, fekk bonuma. Damay maytu ndax pexey noon dafa bari, pexeeg noon dafa garaaw. Yàlla nag mooy dogal, Yàlla mooy seet jaamam bu ko saf mu def ca moom la ko saf. Léegi maa xale bu góor bi waxtaan, ma ne ko: "Yow léegi sa passeport ñaata moo fa moo ko téye ci hôtel bi ba mënoo génn dëkk bi?" Mu ne ma temps moo ko téye. Ma xëcc sama Wave, envoyé ko xaalis. Ma xëcc sama Wave. Man donc damaa ñëw ci dëkk bi pour liggéey, pour Yàlla may ma wërsëg, pour ma dolli ci sama xaalis, pour liggéey, travail. Waaye donte sénégalais la, te lim ma expliqué sama yaram daw na. Donte mënuma ko fajal lépp, mënuma ko jëndal billet, mënuma ko fayal hôtelam, mënuma ko fayal ay test dëkk bi, mënuma ko fayal dara, mais danaa am ci sama asaka yéene la ma ko yéene, ma jox ko ko. Bi ma expliqué ci saa si, taaluma sinap, taaluma dara pour dimbali ko. Man damay def te Yàlla rekk tax. Ma ne fu ubbil sama Wave. Man sama Wave foo ko fekk bu may voyage, gàtt gàtt naa ci def 5 millions pour en cas ëllëg, pour bu ma dara arrivé wala ma soxla dara, ma retirer sama xaalis, ndax dëkk yépp léegi ñoo am Wave, fépp ñoo développé. Nga ubbi sama Wave, envoyé ko. Bi ma ko envoyé, mu xëy démb la ñëw ne ma jox nañ ma sama passeport, fay naa hôtel bi. Ma ne ko: "Xam maali bi ndax yaa ngi ciy sant?" Mu ne ma: "Maa ngi ciy am, Maam Ndiaye, waaye sama jabar daf maa comprendre, sama jabar nit ku baax la." Ma ne ko: "Sa famille ndax yëg nañ ko?" Mu ne ma: "Sama famille ñaanuma Yàlla ñu yëg ko, parce que buñ ko yëgee xaw ma nan lañu war a réagir."
Sama jëkk jabar rek laa ci waxtaanal, te sama jabar da waxtaan nag moom, te d'accordal na ma li mu def, d'accord na li nangu na nattu Yàlla bi am. Xale bu góor bi bu daan voyage day teg plus de 50 millions wala 100 millions ci kaw lalam, ay doomam yor ko nii, mu leen di photo. Ni ma ne ko lii nga daan def, mu ne ma waaw, mu ne ma parce que dama ko daan jox sama doom yi di leen photo pour ne leen bu dara fëq seen bët bu ëllëgee, bu ma fi nekkulee, bu ma fi nekkul. Nee na ba ñu ne suba la koor, doomam bu jigéen moo ko vocal, xale la, xamul dara, ay 6 ans, 7 ans lay am, ne ko papa doo ñëw ñu dem Auchan. Nee na musul wooree àll, nee na musul wooree àll. Nee na bi ko doomam vocalé ne ko papa xanaa ren du ñu dem Auchan dem jënd ji ay bagage, nee na rongoñam yi daa dal ci dënnam, ndax nee na chaque année fu koor mu saan ko fekk day dem koore ak njabootam këram, moom ak ay doomam. Dem na ba këram 25 000 la daan joxe dépense, dem na ba léegi 10 000 francs lay jox, te balaa moo joxe 10 000 day bu xam maali ba sonn pour mën a envoyer loolu jabaram, pour jabaram mën a togg. Ma jàngat ci nag, ma ne ko bi nga ma dogaalee, gis nga ni ma la nuyoo, ça va, ndax bi ma Yàlla di teral ànduma kenn, bi may wuti ànduma kenn, bi ma amee duma bàyyi ba am di ànd ak kenn. Ma ne ko man, mu ne ma am, mu ne ko lu ma sama bët bi may, sama fit bi duma ko xañ. Waaye gis nga ñàkk kersa moo ma gënal maslaa ba ñàkk sa li nga yor. Maam Njaay dafa ñàkk kersa moo ma gënal di maslaa ba ñàkk li ma am. Ndax tey xale bu góor bi, gis nga nit looy liggéey Yàlla di jëw, xaaral ma bloqué la, sonal nga ma ci demande, man joué wu ma. Nit looy liggéey di ci am juróomi dërëm, di ci gis sa bopp, di ci dimbali sa ndey, di ci dimbali sa baay, di ci dimbali sa njaboot, santee ko Yàlla, jullee ko ci yonent bi. Bul gis dara loo xam ne dafa war a fëq sa bët. Yàlla moo ko wan boppam. Xam nga lan la ko Yàlla wanee boppam? Mi ngi liggéey kenkaay, dem di dem Chine di dugal ay conteneur am di ci am dara. Tey am ñu mu taseel, ñooñu ne ko il faut nga dugg ci business bi, soo duggee ci business bi di nga am benn 100 millions balaa 10 jours. Mu xeeb la ko Yàlla doon may, dugg ci business boobu, Yàlla tënk foofu, Yàlla moo ko wan boppam. Waaye nag mu nekk nit koo xam ne ku gëm Yàlla la, mi ngi fii ci dëkk bi, ñaanul kenn, xamalu ko dara, bëggul ku ko ketal. Su ngeen gisee nag lan moo tax ma leen koy expliquer, dama ne ko carrément lii de dinaa ko expliquer ci sama direct. Mu ne ma ngal la boo ko expliquer sama tur bu ko tudd. Ma ne ko duma ko mës a tudd. Mais pour keneen ku mel ni yéen ak kuy tukki, bàyyi leen naïf, bàyyi leen di dugg loo xam ne du seen domaine, bàyyi leen di dugg ci loo xam ne après da ngeen ci am musiba màbb. Ndax tey kii ngi fii ci Dubaay, tey dimbali naa ko ba mu dem jëli passeport am, ndax passeport boo ko yorul ci Dubaay doo dara. Ca Sénégalais yi la doon fanaane, di xëy di fay weer, di fay par weer, ndax hôtel bi boo leen amelee xaas, booy génn doo yóbbu sa passeport tant que génn, tant que fayoo ko. Fi mu ne bu doon dem aéroport, jour bu mu fi def da koy fay 8000 francs, te ëppal na fi 6 mois. Kon donc jour bu mu fi def da koy fay 6 mois. Imaginez 6 mois, 8 mois, si nu ñu koy waxee, 8000, 8000, 8000, 8 mois, xaalis la, da koy fay dëkk bi balaa génn. Tey àddunaam neew ma yàqu na, ndax Yàlla la mu jël ca loxo la ma ca desa ca ëpp. Waaye pour yéen ñuy tukki ngeen di bàyyi xel, àdduna dara tëwul yàgg. Man su ma tukkee, nit du dugg ci sama néeg, awuma ak nit affaire, duma dem kër kenn. Donc li ma indi ci réew mi moom laay lijjanti. Fu ma waay gis fu laay àndal, duma génn te ànduma ak moom. Sama li ma dugal ci dëkk bi mooy sama business. À partir sama business siquma ak nit dara lu dul liggéey wala nga retireel ma Wave wala ñu liggéey wala jeex na. Duma dugg ci domaine boo xam ni xawma ko. Déjà man jànguma, waa ji dafa jàng. Moo tax ñu ne leen jàng ak ñàkk a jàng jariñul dara. Fii mooy xel, mentalité. Tey waa ji àddunaam yàqu na, mais bis bu demee Sénégal day mën a liggéeyaat, ndax banque mouvement yi mu fa doon def ba génne fa 200 millions, bu demee ba wane compte mën nañ ko lebal 100 millions mu liggéeyaat. Seede Yàlla mooy fëgg. Tey banque bu demee mën nañ koo dimbaliwaat ba mu liggéey 100 000, mooy kiiwam. Kon donc képp koo xam ni yaa ngi ci dëkk bi, na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que nit ku baax la, nit ku yiw la, nit koo xam ni la boo ko gisee doo xam dara lu ko metti.
Barke Serigne Fallou, kaay ñëwal. Damay bañ nga feeñ de. Kaay toog nii. Ci loo ne? Yaa si jaam? Maa la raw. Kaay toog ni, sa kaa bi laa doon expliquer niñ la def.
Ndeysaan kay yéeme na.
Billaay, moom laa doon expliquer nii léegi nga dugg.
Dëgg la, dëgg. Pourtant tey nag xoolaguma sa live parce que dama newoon ci kii bi.
Dangaa nekkoon ci liggéey bi. Macha Allah. Xoola, àtte Yàllaa gën bu nit. Damay tudd, dama lay wax rek nga ñëw. Comme li ma leen wax, ma ne leen nit booy liggéey bul dugg ci beneen domaine bu dul sa domaine. Ndax tey kii liggéeyee ko fi indi woon, ñu teg ko dil, nax ko plus de xaalisam bu bari, waaye na ko am ngor la, ndax mi ngi toog ànd ak ngorom. Passeport am démb la koy doog a jot, mi ngi nii. Démb la ma ne jot naa sama passeport, Maam Ndiaye, mi ngi nii. Kon nag ku ne war ngaa mën a yeewu. Te tey kii bu gëmul woon Yàlla, tey fii lay jaaree dof ba faw, waaye mi ngi ànd ak esprit normal. Te boo ko gisee nii, danga naan kii teguñu ko dil, danga naan kii mi ngi milliard fi mu toog, ndax sag bi ko Yàlla may.
Rosi baa ngi nii kay, depuis 300 dirham.
Rosi baa ngi nii, rosi banque ba, rosi bi mu bi nu mu tudd, hôtel ba. Rosi baa ngi nii, jox nañ ko rosi, mi ngi nii, jox ko passeport am. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Jàpp nga ci nag.
Yaa ngi dégg? Léegi bëgg nga ñibbi Sénégal?
Waaw.
Bëgg nga bu ñuy dem ni ñu àndaale?
Def loolu day fekk ko bàyyi rek, loolu bàyyi rek.
Non, man kay non, dama am ay nit ñu baax.
Xam naa moom.
Comme man def naa li may def ba pare, damaa bëggoon def fii léegi pour nit ñi ñi seetaan cagnotte, ñu daggal la billet nga ñibbi dem mën a lijjanti ci sa business. Non, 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 du ma tudd sa tur.
Non.
Ah.
Mooy loolu, kii ku bëri kersa quoi.
Non, moom du feeñ. Sama numéro code, sama numéro rek laa joxe. Ñu wut luñ ko kii mu bàyyil ko ko fii. Man du ma joxe numéro am. Te àdduna du yàgg ba ma tudd sa, man sax xaw ma sa tur.
Bu waxee sax voix bi dañ koy xam.
Non, kenn xàmmewu ko. Man xaw ma sax turam. Nii may waxee ak yéen, barki Cheikhul Khadim, xaw ma nu mu tudd. Waaye damaa xam ni carrément dafa am lu ma wax loo xam dafa daw sama yaram. Mu ne Maam Ndiaye, man sax koor dama naa ànd ak sama doom yi dem Auchan. Bi koor gi desee 2 jours, damaa toog ba si yàgg rek, sama doom bi ne ma, woo ma télé, woo vocal ma, ne ma: "Papa, xanaa duñ dem Auchan?" Billaay wallaay, mu nekk nit ku am sakk. Kii li ko dal, bu doon keneen la dal, barki Seydina Muhammad, mu yennu ay kay, mu yennu ay kiiwam yuuxu. Barki yonent bi, ku am looy dugal rek, dugal ko ci man. Duñu wax turam, duñ ko wane, parce que moom tamit kilifa la. Waaye li ko dal metti na, ndax nekk na fii ci Dubaay te kenn xamalu ko dara. Xamaali la yor. Man maay première personne bu mu wax soxlaam. Te nee na: "Maam Ndiaye, xam nga lan moo tax ma wax la sama soxla? Dama laa gis dëggu gi nga dëggu ak TikTok bi nga nekk ak jom ji ngay demee. Man xolal ba ngaa dégg dëgg, képp koo xam ni rek dugg naa Dubaay, doo dugg sama néeg fii nii, kenn du fi dugg." Kon Yàlla moo ñu boole. Mu nekk nit ku baax, ñaanul, lebul, ñaanuma. Daf ma yóbbul bagage. Bi ma yóbbul bagage rek daal ne ma: "Maam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah, xàmme nga ma?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu génne photo bi ne ma ko takk, wan ma photo bi. Ma ne ko: Waa lu tax yow ngay dawal xamaali lii de?" Moo tax ma wax ma soxlaam. Daf ma ne: "Xàmme nga ma?" Ma ne ko: "Xamuma la." Mu génne photo bi ñu bokk ma ak moom bi ma jógee woon Chine, maak fu ak moom ñu photo wu. Yaa ngi dégg? Mu wan ma ay photo Chine ak bu muy dugal conteneur am ak marque conteneur am. Lii la ma wan, ne ma man la. Ma ne ko: "Lu tax ngay dawal xàmmaali?" Mu ne ma: "Waaw, dafa am benn ñag bu ma teg dil, yóbbu sama xaalis, sa sama ngor mayatuma may dem Sénégal." Ma ne ko: "An sa jabar sax?" Mu ne ma: "Am naa kër, am naa oto, am naa lii, am naa lii, waaye sama compte laa vidé ba mu set, ma jox ko ko kii. Sama ngor moo ma mayatul ma dugg Sénégal, parce que fi ma nekkoon hôtel laa daloon, comme ni nga dalee ci hôtel bi. Hôtel bi dañoo téye sama passeport ndax dama faa amee nangam." Ma wéef ko démb, mu dem jëli ko. Man nag moom ñaanul de, waaye képp koo xam ne am nga sa juróomi dërëm yéene ko ko, bëgg naa nga joxal ko ko, mu dagg billet dem Sénégal, demaat banque bu mouvement bi mu doon def ci compte bu ko xoolee, suñ ko xoolee dinañ ko mën a lebal xaalis, mu mën a delloowaat business am. Tey li ko dal man mii ñàkkul mu dal ma de. Xanaa kay Yàlla moo ko bind rek, te moom mu doon jaamu Yàlla boo xam ne nag ku gëm Yàlla la, bëggul ko tudd turam. Ñaanu ma, man maa am sama xolu yéene rek may ko. Barki Seydina Muhammad, ndax tey damay xool man bu doon man Man bu doon man, Mame Ndiaye Savon, bu doon man, kenn waxatu ko. Kon man yenu naa samay sagar, man xajuma ci loolu. Moo tax chaque jour bu Yàlla sax, képp kuy tukki war ngaa bàyyi sa xel ci lii. Képp koo xam ne dangay tukki war ngaa bàyyi sa xel ci lii. Barki Seydina Muhammad.